الرحيم. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون؟ فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون. وإن أدري لعلهم فتنة لكم ومتاع إلى حين. قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون. صدق الله العظيم.
Internet Dakar Buzz, nuyu nañu leen, ziar leen, di leen sant ci ànd bi nga ànd ak ñun, di leen am mbégte jàkkaarloo ak yéen nu ñu ko defee saa su ne. Am mbégte dalal koo xam ne nag oustaz la, tudd Khalil Amar, di ab oustaz, di ndaw boo xam ne dafay yëngu ci wàllu xam-xam, ci wàllu jàngale, ci wàllum diine. Ñu am mbégte bu baax a baax dalal ko. Dañ lay bàyyi oustaz, bi ginnaaw bi ñu la nuyoo, ziar la, nga nuyoo ak ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ci biir Dakar Buzz.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu mbokku internet yi yëpp ñiy suivre Dakar Buzz ak ñi nga xamante ni bii ñooy suivre Khalil Amar Gassama, di leen dalal bu baax a baax a baax fii ci daara ji.
Alors oustaz, ginnaaw bañ la nuyoo, gis nañu léegi xale bi nga xam ne macha Allah tari na fi lu am solo. Ñu bari nag xam naa dinañ ko rafetlu ndax xale bu day nii mën a tari li ci alxuraan. Jafe na pour ñu gis ko ci jamono ji.
Dëgg la, waaw, xale bi bokk na ci xale daara ji, bokk na tamit ñi fi mujjee ñëw, mais alhamdulilah dafa juddoo ci këru daara, moo tax mu toll fi mu toll. As bi mu toll nii néew na xale bu fi toll ci alquran. Dalay leer ni kii nii macha Allah pour mokkal alquran lu yomb lay doon ci moom, te boobaa lu bëri du ko law ci école bi, comme ni ko parents yi faral di defee: sama doom day jàng école pare soo ko jàng alquran, wala damaa bëgg mu jàng alquran ba pare. Di tax sax ñuy def ji jël xale yu ndaw yi, dañ leen bëgg a teel a récupérer ñu jàng alquran, xam ne buñ amee 8 ans rek day dina fekk ñu mën a dugg école. Moo tax mu jàng fi alquran ju neex ji, macha Allah, di ko ñaanal Yàlla mu teel a mokkal alquran ba ay waajuram kontaan si, incha Allah.
Amiin, amiin. Mu mel ni kon jàng alxuraan dafa am solo ci éducation, parce que dañu gis ne xale bu fekkee ne alxuraan mu jiitu ci dënnam ak yooyu, dina am lu bari loo xam ne dina ko apporter ci cursus scolaire am, rawatina dem ci li nga xam ne moom mooy nekkinam ci biir société bi.
Waa dëgg la, te ñu bëri dañ koo xamul sax, parce que tey soo xoolee nit ki sax, bu tey jii boo amee doom, ki koy tudd imaam la, ki nga xamante ni bii mooy takk ay say imaam la. Maanaam lépp lu ñuy def ci wàllu responsabilité, imaam lañ koy jox. Tey bu président teewoon, imaam teew, am na responsabilité yoo xamante ne mënuñu ko jox président bu fekkee te ni jàngul alxuraan. Te benn mag da doon faral di wax ne alxuraan ji ku ko jàng, boo yeboo taxaw waat ni jàng naa li fi gën. Alxuraan ji du caaxaan. Mu ni làmboo na lépp lu muy am, soo gëmul ñëwal seet, ubbil te tàmbali jàng bismillahi rahmaan. Mu ni ku ko jàng lépp loo xamante ni bii mi ngi ci, maanaam alquran dani maa farat naa fil kitaab min shay. Yàlla suñ borom moo ni bàyyiwuma dara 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 ci alquran ji. Mu ne la ngóone tey jii boo ma soxla woon ci guddi gi, nga am benn soxla, Yàlla ne la tàllala say loxo nga ñaan ma, ne la ñaan ma, ma man la ud'uuni astajib lakum. Yàlla ne inna allazina yastakbiruna an ibadati sayadxuluna jahannama daaxilin. Mu ne ñaan leen ma, ma may leen. Te li muy wax loolu yëpp ci alquran la koy wax. Alquran jooju mu ñu ni jàng leen ko, kan lañu ko wax? Keroog ba Yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko iqra Iqra bismi rabbika allazi xalaq. Keroog yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jóge sa xaaru Xiraa daw ba ci biir kër gi. Yaa Xadija nee na moo ko sàng naan ko zammiluni zammiluni, dathiruni dathiruni. Moo waral Yàlla wàcce alquran ni yaa ayyuhal muzammil qum fa anzir wa rabbaka fa kabbir. Nga demaat bu ni yaa ayyuhal mudassir qumil layla illa qalila. Ki nga xamante ni day jug guddi gi di julli, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla moom la doon waxal foofu. Kon alquran dafa nekk loo xamante ni bii lu foor la. Doomu aadama bi dañ ne la sax booy dugg ci sëy na nga ko istixaara. Istixaara boobu kan moo ñu ko jàngal? Du yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam boobu Yàlla moo ko wàcceel alquran ni wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kon alquran njëriñ bi mu am, buñ fi doon toog tey di ko lim, yaakaar naa du jeex. Waaw, mais dañ ciy cof tuuti rek pour nit ñi nga xamante ni bii xamuñu ko, ñu xam dëgg-dëgg lan moo nekk ci biir téere boobu.
D'accord oustaz, léegi sax yëf yi xaw na changé, mais dañuy gis ñu bari dinañ bëgg sax dugal seen doom ci li nga xam moom mooy internat yi wala ci daara yi ñu jàng, mais yenn conditions yi nekkee ci daara yi tamit, xam nga parfois ñu gis fi sax ay sëriñ yoo xam ne dañuy jéng xale yi.
Dëgg la.
Parfois ñu dóor leen, ñu am ay gaañu gaañu bañ ci mujjee dem tribunal, te yaakaar naa ne loolu taxu leen woon a jóg. Lan ngay wax ñenn ñi nga xam ne yor nañu ay daara yu nu mel ak seen comportement yeeg yooyu?
Waaw, xam nga daara jamono day changé, te jamono bu changé léppay changé. Maanaam dundinu kër sax léegi dafa changé. Bu njëkk daara nit ñi daawuñu fay. Maanaam daara yu njëkk ya, man mi di wax ak yow, Kokki laa jànge. Kokki amul fay, da ngay xëy rek ñu ne la fa yóbbu la fa. Man nekk naa Kokki, ñëw fa benn jour, deuxième jour ma gis benn daam bu gaare kat katam wàcce benn, moom ak doomam ñoo ànd, doom ji moo doon dawal oto bi. Ndekete doom ji doon dawal oto bi dafa ñëwoon ci daara ji. Yaay ji da koo teg dil mu dawal oto bi ba Kokki, ñu dugal ko Daaru Salaam tëj ko, yaay ji daa oto bi dawal ko yóbbu ko, te mag la. Kon bu njëkk daara noonu la daan mel, maanaam da nga yóbbu sa doom ci condition yoo xamante ni doo fay, doo joxe dara, yow daal yóbbu ko fa, bàyyi ko fa noonu, sànni ko. Bu boobaa sëriñ ba la mu koy def ak yooyu yëpp doo ko contrôler. Mais léegi avancement dafa am ba nga xam ni da ngay gis benn sëriñ daara bu wut këram, wut ay élèves am ñuy sangu ba set, wut ñu leen surveiller, wut gardien, wut jàngalekat. Xam nga condition yooyu noonu day niroog, waaw, day niroog condition tey école français. Am na yoo xamante ni sax kii la nu mu tudd, am na ñoo, waaw, public la, am na yoo xamante ni privé la. Te ci am na école français yoo xam ne gars yi dañuy internet foofu. Léegi internat yooyu noonu ak internat yi ñooyam, wuutaay bi mooy ñee internat fee alquran lañuy jàng. Ñaareel mooy alquran dafa làmboo ak tumuranke. Maanaam tumuranke bu mooy lan? Mooy tey ñun ma joxe exemple, biñ nekkee Kokki 2012 boobu am na ay mbëri làmb yu doon bëre. Tey da nga daan gis say morom yu koy seetaan, mais yow sa xel ak sa xol yow mayu la sax nga ne yow yaa ngi dem naan da ngay xool télé. Xalaatoo ko sax.
Dafay defar sa xol.
Waaw kay, maanaam lépp lay raw, lépp lay raw. Doo yor téléphone, doo seetaan télé, doo def dara. Ba pare boo tariwul dañ lay duma. Te loolu boo faxasee ba jógee jeex na. Maanaam ñi nga xam dañoo jàng alxuraan ci daara yu metti yi, ñooñu après la ñuy comprendre dëgg-dëgg njariñ bi. Tey xoolal Sénégal, ñi fi ëpp xaalis nga leen di compter, kan moo ci mën a bi génne numéro téléphone boo xam ne secrétaire am génnew ko? Serigne Buub boo waxee mun la jànguma français.
Alxuraan la jàng.
Waaw, xaw ma Cheikh Amar, ñooñu ñëpp dañ ma daan fekk ko kii nii ba leen di gis ñu fay wàcce ay gileem, parce que loolu mooy seen fierté. Jàng nañ alxuraan, teraanga gi. Ñoom Ablaye Dia mi nga xamante ni mooy def concours international tey, lan moo leen raw ci seen àdduna? Mais alxuraan fañ jaar la, mettit biñ jaar la. Léegi nag développement dafa am, dañuy bëgg xale yi di sangu ba set, di lekk ba suur, di jàng-jàng bi normal. Loolu tamit c'est possible, mën na nekk. Parent bi daal yaay choisir li la neex sa doom.
D'accord oustaz, loolu am na solo. Kon dañuy gën a ñaax parents yi rek ngir ñu initier li nga xam ne moom mooy alxuraan. Oustaz, yore nga daara. Est-ce que yore daara fii ci Sénégal wala sax ci Dakar nekk na lu metti?
Fii mooy di gën a metti. Man dama koy faral di wax parents yi, man leen boo yoroon doomu jàmbur, jàngaloo ko sax, yor ko, nga yor ko nii kese sans jàngal, kooku amoo fayam. Xamal tax dañ lay indil ñaari doom. Souvent parents yi indil la doom boo xamante ni bii, te doom yi gën a naqaree yar. Maanaam léegi parents yi sax soo xoolee jigéen ñi ñooy ëpp lu ñuy yóbbu seen doom yi daara. Jigéen ñi ñooy jël décision parce que seen doom si ñoom la gën a sës, ñooy xam kii nan ko war a yare. Mais dañuy indi ay façon ci daara. Kii day gis doomam réew, yaruwul, genre day tontonte, mu ni xaar mu yóbbu ko daara. Kii day gis doomam mu gis ni xel mi neex na, mu ni xaaral ma yóbbu ko daara ba mu jàng tuuti, ma génn ko yóbbu ko français. Maanaam ku nekk ak ni ngay indee sa doom. Léegi yow mi nga xamante ni benn nit nga, xale yooyu yëpp nan nga leen mën a yore ba yar leen ba parent bi du mer? Comprendre nga? Léegi du yomb, c'est pas facile, parce que yow bu fekkente ni yaa ngi ci daara ji matin, midi, soir, ngay fanaan ak xale boo xamante ni bii bokkook moom dara, du sa cousine, du sa cousin, du sa rakk, du sa mag, du sa dara. Yow dañ la ko indi rek di la fay xaalis, nga war a def ci boppam alquran, war a def ci moom yar, surtout yar bi, parce que xale bi nga xamante ne moom lañ la jox, il faut muy roy ci yow, ba nga xam ne bu demee ba seen kër sax dina la def benn, dina la def idole.
Mooy comportement bi nga yore ci kanamam.
Waaw kay, comportement bi nga yore ci kanamam, éducation bi.
Ak fi mu toll nii, réew mi fi mu toll léegi, dañ la indi xale boo xam ne xam na àdduna, xam na nit ñi manipuler téléphone, xam na façon métier yëpp. Maanaam moom yooyu da koy manqué seen kër. Ba bu ñëwee sax si daara ji day jàpp ni fii am na télé. Ah, da ngay gis benn xale day ñëw ne ma: "Oustaz, génneel ma Mickey." Ma xam ne kii da koo tàmm seen kër. Bu ko defee ma expliqué ko genre yooyu, nekk ak moom ci leneen ba mu fàtte loolu. Léegi bu ci adopté bu baax, di nga xam ne yow mii nii, yow mi dëgg-dëgg, yow mi yor xale yi, xam nga ni jàngale yombul. Ndax souvent yenn parents yi woo la ñu la: "Ah, damaa bëgg sama doom jàng," expliqué yenn situation yi. Ma ne ndeysaan, ak fi réew mi toll dèjà daara dafa tumuranke. Maanaam bokk na ci li gën a tumuranke Sénégal daara la. Dangay gis daara boo xam ne dañ lay fay 50 000, yab la boole ci yab la ci nag. Te gis ngeen fi mu ne nii prix yi yokku na ba nga xamante ni bii ñi dund en famille ñoo koy gën a yàgg. Waaye léegi bu fekkente ne ki ne ci daara yor ay doomi jàmbur, war leen a dundal, ñuy ndekki di añ di reer, plus jàngal leen, fay jàngalekat, kon kooku day sonn. Lenn rek mooy solution bi, mooy nga wut ci Yàlla suñu borom. Maanaam boo ci amee fayug Yàlla ëllëg, Yàlla da lay boole ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni ahlul quran allazina hum ahlullahi wa xaasatu. Yonent bi waxaat ne xayrukum man taallama al qur'ana wa allama. Ñu ne saxaaba yi ne ko: "Yonent bi, kan moo gën ci ñun?" Mu ne ki jàng alquran ba pare di ko jàngale. Kon loolu daal moom lañ ci moom mooy li nga xamante ni bi daal moo ci suñ fierté. Li ci des yëpp ay détails la.
Loxo état ci daara yi, parce que ñu gis ne dina dimbali école française yeeg yu ni mel. Yenn saa yi ñuy am yoo xam ne leen koy jox ak yu ni mel, ndax loxoom dugg na ci daara yi nga xam moom ngeen yore?
Non, man moom tegaguma ci bët te gisaguma ko, déggaguma ko, ndax même avant sax may ubbi, ñuy ubbi daara ñun, am na ay collègues yoo xam dañuy ubbi daara, ay xarit, ay ustaas yu bëree bëri yoo xam dañuy ubbi daara. Mais soo demee ci seen daara, problème yi ñuy jànkoonteel, da ngay xam ni daara dafa metti. Sama mag bu jigéen dafa yor daara bu rëy boo xam ne boo fa demoon, maanaam xale yi niñ bëree, da nga naan kii moom mi ngi dund. Benn jour dañuy waxtaan, mu ne ma: "Amar, xale yëpp suñ fayee ba ma génnee dépense bi yëpp yëpp, li may am si xaalis du mat 100 000 francs." Kon kooku, imagine toi su tëjoon daara ji dem liggéey beneen liggéey, mën na ci fayeeku 200 000. Maanaam mi ngi am coono di yeew fajar, te daara li tax metti mooy yow chaque fajar da ngay yeewu jàngale. Yow moom Waaw kay, julli fajar gi force la.
Ak julli fajar.
Yow daal waxtu sax dootu la raw, ndax xale yi il faut ñuy roy ci yow loo xamante ni bii tey da ngay bëgg a noppalu sax doo ko man, ndax yaa ngi xalaat xale yi: est-ce que amul kuy perturbé, est-ce que amul ku nar a daan, est-ce que amul? Kon kooku état waroon na di leen jàppale sax, ñu génn leen benn budget ni day waa daara ñoo ko moom. Bu jaree sax ñu fay, ñu jël benn ministre boo xam dañ koy fal ngir taxawu daara yi, waa aar daara yi. Loolu idée la. Am na benn ministre bu fi nekkoon, yaakaar naa dafa génn àdduna, damay fàtte turam, xaw ma Serigne Mbacke, xaw ma, fàtte naa turam daal. 2020 bi la gaañ, la génn àdduna, macha Allah. Képp ku daan jàng langue arabe wala alquran moo leen daan jàppale, parce que Abdoulaye Wade moo ko fi tegoon. Mais matukaay boobu Macky Sall mënoon na ko jël comme ni ñuy jàngale, jàppale école français yi. Mais école français, nañ waxante dëgg, tey jii jàppale bi ñu leen di jàppale, parent bi tey mën na fay 130 000 ci école français, te français boobu muy jàng privé la. Nit ki mooy ñëw déposer ay CVM, ñu jël ko pour mu jàngale fa, ñu koy fayal. Mais daara bi, nit ki moo ubbi këram, benn nit bi di jàngale ba pare yor ay doomi jàmbur yu bëri, te kenn ku nekk bu bëree ba bëree bëri bëri, li muy fay du wees 50 000. Léegi imagine toi xale bi li muy dundee 30 jours ci 50 000, nga fay ci oustaz, fay ci jàngalekat bi, fay ci leneen leneen, jànq bi. Loolu xam nga pour nga am ci dara problème la. Mais état bi bu ko doon def au moins chaque mois, chaque année, wala chaque 3 mois, wala chaque 6 mois, nga yóbbu ay ceeb, ay suukar, loolu dina tax ñu xam ni réew mi réewum jullit la, parce que 95 % des musulmans la. Macky Sall jullit la, war na xam daara nu muy mel. Loolu daal benn message la boo xamante ni bi ñu ngi ko si lancé ba pare tamit di ko bañ a jaar si moom kese, ndax Sénégal ñi fi yor ñu dul Macky Sall bëri na. Waaw, bonne volonté yi bëri na, mën nañ jàppale daara. Buñ mënul ubbi ay daara jox ko nit ñi, ñuy jël des fois seeni alal di ko yóbbu ci daara yi. Loolu dina tax, waaw, ñu am ci Yàlla daal.
D'accord oustaz, mu mel ne kon gëdd gi nga xam ne war nañu ko jox jàngalekatu daara yi, joxuñu leen ko. Ñu bari itam ñi ngi ñaawlu ci instance de décision yi, li ci mel ni Assemblée nationale, li ci mel ni ci poste ministre yeeg yooyu. Ñi ngi wax ne tey jii bu ñu jëloon jàngkatu alxuraan yi, wala sax ñi nga xam ne am nañu ay bac arabe ak seen xam-xam ci loolu la màcc, dugal leen ci yëf yi, dina soppeeku. Ndax yaak ñooñu yéen bokk xalaat?
Waaw, man de looloo ma teel a dugal ci combat bi nag. Parce que xam nga ñun, man mi tey, sam papa dafa nekk bindkat. Dama mos a lire benn bindam, mu ni Sénégal jot na tabax ko bëri nag daan door a bàkku nanu dog buumu njofeel yi ne bëkket biir doobu réew yi. Mu ne suñu foogee ni tubaab bii rëcc nañ tey ci nosam bii jëmu jaa dem bàyyi fi tër tër ba mooy ñii fi doon yar. Mu ne ku ci yaakaar nag ni kàbbar julli sëlmal doy na ab tër, bàyyi suñu aada yu maam ñoom jikko jàngoor ga dangaa juum. Est-ce que yaa ngi bàyyi xel wax ji ni mu koy laxase? Mu ni te dugal tey ku fa dem juum, ndaxte ñoom tey dara ñàkkul. Mu ni àdduna ngi dara jekkul, waaye ñoo ngi kenn jekkul. Maanaam Sénégal àdduna dara ñàkku fi, mais ñun dara jekkul si Sénégal. Mu ni seddalin wee gëllu guuse.
Ñi fi ne, ñi fi jiite cuune xuuse. Seddalin wi moo féete boor.
Dafa demee côté.
Waaw kay, seddalin wi gëllu guuse. Tey ji boo duggoon Almadi gii rek gu jige gi, oto kër ya nga fay fekk, maanaam oto bu la romb vitre teintée lay doon. Kilifa moo fay nekk kuy liggéey ci état bi. Pourquoi? Parce que xaalis bi fu muy jógee ci impôt bi.
Dëgg la.
Léegi fii da ngay jàng, man souvent da ngay gis ay élèves arabisants xam dañ naan la: "Oustaz, jàng bi amatul njariñ." Da ngay jàng ba pare Waaw, man damay gis sama xaritam dañuy dem ba Arabie Saoudi jàngi, ñëwaat, duggaat di jàngale, ñu leen fay ay 50 000.
leen sax orienté.
Léegi loolu yow jàng bi nga doon jàng lan la lay jariñ? Parce que sa diplôme, état bi même bu ko reconnaître sax, yow doo am liggéey ci ministère yi. Te man gis naa sama xarit yoo xam ne mokkal nañ alquran, wallahi mokkal nañ alquran, jàng nañ arab. Tey liñ mën a def ci wàllu média wala liñ mën a def ci ay dessin yu nekk yoo xam ne mën nañ leen cee pousser ñu dem, kenn xamul nu mu toll. Te ñi jàng arab souvent nit ñi ñoo leen xamul.
Dëgg la.
Mais talent bi ñuy am, yow mi nekk ak ñoom dëgg-dëgg yaa koy xam. Dañuy am talent, maanaam la preuve, man ni tey bi may dugg ci affaire ay média wala dara wala sketch genre yooyu noonu, souvent dama doon waxtaan ak yenn théâtre kat yi, ma leen ni bu ma leen envoyé sama benn texte boo xam ne scénario la maa ko bind, gars yi dañ may wax: "Lii bindoo ko, nan nga def ba bind ko? Parce que jàngoo ko." Ma ne leen ñun inspiration bi ñu am amu leen ko, parce que liñ wéet moo ëpp.
Alxuraan moo mel noonu.
Alxuraan moo mel noonu, Yàlla moo koy def ci doomu aadama bi. Moo tax il est temps état bi jël leen, xool école arabe yi nga xamante ni moo fi gën a rëy, parce que kan moo fi mos a andi coupe fii Sénégal? Ku jul Mujtaba Diallo bi jël concours international.
Alxuraan.
Moom kese moo fi njëkk andi coupe Sénégal. Ñi ci des basketteurs yi la ñoo fi indi. Ñii football andeeguñ fi coupe. Dañuy dem Waaw, dañuy dem ba fare yaakaar tas.
Andeeguñ ko de.
Ñeneen ñi dem ba pare, mais am nga lu gën a rëy mooy concours international. Naar yi ñuy wax naan alxuraan si seen langue lañ ko wàcce. Alxuraan a ngi nii, ko fi njëkk a andi muy Mujtaba Diallo. Fii la jànge, Daarul Iman gii bu Abib si la jànge, mokkal alxuraan, jàng ko. Tey génne nañ ko réew mi nag, yóbbu ko mu dem jàngi. Léegi buñ ko defoon ay moroomam, def ko ñu bëri, mën nañoo former ay équipe yoo xamante ne bii ci alxuraan lañ jógee.
Dëgg la.
Kon état bi war na leen siggi xool leen. Ba pare bu jaree sax ñoom tamit dañoo war di oser. Parce que man problème boobu dama si am si ñoom. Ñoom dañoo xaw a, maanaam dañoo xaw a naïf ba mu ëpp.
Dañoo timide Ndax du daara ji. Ni ñu mel ci daara ji mooy Continuer.
Niñ mel ci daara ji. Dañ ciy invité kenn sax télé wala dara, mu ne la mënumaa wax. Yow lan lu tax, pourquoi mënoo wax te yow liy gën a fort nekk sa bopp bi? Mënumaa jàng, nga jàng alxuraan ba mokkal ko, sa baat neex, ñu jàng loola publiquement, nga ne mënumaa jàng. Léegi ki war a def discours français am, terrain boobu moo koy occupé.
Dëgg la.
Léegi la nga occupé wul woon moo koy occupé. Moo tamit il faut nit tamit dañ naan liggéey, maanaam nit li nga xamante ni mooy jàppale na ca fekk loxol borom.
Ndimbal na ca fekk loxol borom, dëgg la.
Waaw, ndimbal na ca fekk loxol borom. Macky Sall tamit du tëb tëb rek jàppale leen, wala kenn du tëb tëb rek ñoom ñoo war a def ay effort, osé dugg ci mbir mi ba nga xamante ni bi dinañ leen mën a jàppale.
D'accord. Alors oustaz, ci jàngale boobu sax ci la ñuy des ba léegi. Gis nañ comme yaa ngi koy wax léegi ay sketch ak yu nu mel. Mu nekk ay sketch yoo xam ne gis nañu yi fi am, mais seen bos moom jàngale rek moo ko tax a jóg. Képp koo ko seetaan, soo paree dina am loo xam ne jëlee nga ko ci, wala sax lum la jàngal soo wéetee. Lan moo la initier, ci ban xalaat nga am ba commencé lu ni mel?
Waaw, li ma initié mooy man dama baaxoo woon, comme avant may jàngale daara, dama yoroon benn jàkka bu ndaw bu nekk cité Aline Sow di fa jàngale. Cité Aline Sow, xam nga Aline Sow dafa maye woon kër yi. Moom mooy Aline Sow bi gaañu. Dafa maye woon kër gi, macha Allah, ku baax, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Tabax fa ay jàkka yu ndaw ci biir, maye ko gratuit. Tabax fa jumaa, maye ko. Ni nañ xool imam ci jàkka yooyu. Man bi may jàng école, dama xool ma ni koñ bi yëpp gis ma ko fiy jàngale alxuraan. Si laa waxtaanee ak paa bi, mu ne ma jëlal jàkka ji. Ma commencé, buñ jullee 2 heures ba pare, ma woo ay xale jàngal leen. Dem ba parents yi miin loolu, ma commencé di jàngal xale yi. Léegi ci biir jàngale bi dama doon gis foofu ay xale yu am talent, macha Allah. Ma leen di jël sama téléphone di leen filmer, di leen waxloo ay ñaan booy dugg ci douche, genre di ko envoyé seen parents yi. Ma gis seen parents yi di ko partager, affaire di dem fa sori. Ma ne pourquoi pas lii. Ma dem ba former ko, def ko ay série.
Dëgg la.
Léegi xale yi boobu ñu ngi amoon ay 5 ans, 6 ans. Xale yooyu tey ñoo nekk biir Baytu Atfal nii, am ay 12 ans, 13 ans. Ñoom foofu laa leen jële ba léegi.
Macha Allah.
Tey ku mel ni Roqaya, ba ma koy jàng ci Alioune Sow, xale bu ndaw la woon. Mais maa ngi fàttaliku premier scénario bi ma ko géloo, scénario la boo xam ne yaay lay doon. Mu nekk loo xamante ni bii bi mu génnee ci télé tey, bi mu demee RTS, gis nga ko, dem na fi RTS, 2S, télé bu nekk dem na fa toog wax. Te xale bu ndaw la, macha Allah, mais elle communique bien. Ba pare day wax alxuraanam, lu mu bëgg a wax day wax français comme ni mu ko bëgg a waxee, day làkk anglais, ñetti langue yëpp mu ci bëgg a wax da koy wax. Léegi li tax loolu mooy tey yow da ngay toog sa kër, nga téye sa téléphone, bëgg a jàng dara, doo xam noo koy jànge. Pourtant am na yoo xamante ni raw na la sa àdduna, bëgg nga koo xam, mais amoo possibilité ñëw ci man chaque jour di ma
Wala ngay rus di laaj, xam nga am na mag yoo xam ne Waaw,
Waaw kay, dañuy rus a laaj. léegi boo tàppee ba sa YouTube, nga def Baytul Atfal, Ñaan bi nga war a ñaan booy dugg ci duus dinañ la ko jàngal, booy génn dinañ la ko jàngal, booy dugg ci kër dinañ la ko jàngal, booy yeewoo, yépp dañ koo jàngale te wolof lañ ko def. Ñaareel bi mooy dama toog benn jour seetaan benn émission, du ma tudd sax tur bi, ma gis benn jigéen bu indi ay Mickey wane ko ci rubrique bi. Bi mu ko wanee mu ne pourquoi pas Sénégal di def lii loo xamante ni bii mooy olof bi naan ñu koy jàng si diina, te alors que ñun boobu def nañ ko ba mat un an te ñoom xamuñu loolu. Looloo sax ma am fit dem proposer ko télé yi. Mais li tax nit ñi xamuñu ko lu bëri mooy pour man Sénégal dañuy yëkkati mbon suuxal mbaax. Dañuy yëkkati mbon suuxal mbaax. Tey gis nga su ma bàyyiwoon lii nii yëpp wax fi benn wax boo xamante ni dañ koy TikTok lu ne, wallahi léegi si di commencé di ma laaj foo dëkk karat karat karat, dama laa bëgg a invité parce que lan wax naa waxi dof. Ñu bëgg a découvrir ki wax waxi dof ji fu mu dëkk.
Gën a dof loo.
Ma gën a wax waxi dof yeneen. Léegi su ma siiwee souvent dama koy wax ma ne gis nga ñi gën a am problème di gën a daanu mooy xam nga ñan? Mooy ñi siiw ba pare ñu leen di invité. Maanaam ñooñu chaque jour seen siiw du yàgg. Maanaam siiw secret moo ëpp solo foofu siiw goo xamante ne da nga ni tëb rek ñu commencé di la invité ngay kii, da ngay daanu ci lu gaaw a gaaw. Léegi diine nag la ñu war a fësal. Xale yi li ñuy def dafa am solo lool lool. Imagine toi koor ga ba léegi xale yi jéewuñu benn série. Parce que lan? Amuñu ku leen jàppale, amuñu sponsor, amuñu encadrement, amuñu dara. Ñenn ñi ñoo ci jàpp lu mel ni ay Dakar Buzz, Walf TV, bi mujjee mooy ITV, dañ ko teg gratuitement parce que ñooñu xam nañ njariñ bi ci am. Moo tax ñu ko doon def gratuitement pour nit ñi di ko seetaan. Mais fi may daanele mooy man li tax sax yéene affaire bëggatuma mu arrêté mooy sama téléphone bi dama koy téye jekki-jekki jot benn vocalu xale bu ndaw mu ne ma kan ngeen commencé waat série, wala man maa tax Roqee moo tax may muuru. Imagine toi xale bu la wax Roqee moo tax may muuru. Man toujours question bi may posé mooy xale bi nan la def ba man ba lijjanti sama numéro ba message ma. Xam nga ko waaw kay kooku mën naa lijjanti beneen numéro nit boo xamante ni bi buy caaxaan la. Kon loolu moo tax ñu dugg ci affaire di jàngale diine, di def ay sketch, bëgg nag gars yi jàpp ci bu baax a baax a baax ndax pare wuñ. Ñu ngi former ay xale, foo ñu fekk ay xale la ñuy former. Xale yi ñëw Dakar Buzz di tari alquran ñépp samay loxo la ñuy jaar. Te ñooñu kenn xamu leen noonu te ay xale yu ndaw lañ. C'est ça, loolu daal mooy suñu liggéey.
Kon nag Nañu leen jàppale sponsor yi ak ñu mel, ñu jàppale leen bu baax a baax ndax li ñuy def yaakaar naa ne lu am solo la, rawatina nag tàggat ndaw ñi ci li nga xam ne moom mooy diine. Oustaz, maa ngi koy wax léegi ci tàggat ndaw ñi nga nekk ak yooyu ci diine, mais sa intégration ci média gis nañu macha Allah ci Dakar Buzz bi la jël si tey nga fay def liggéey bu am solo, di invité xale yi ñuy tari alxuraan, di waxtaan waxtaanu diine. Intégration bi ndax yomboon na?
Waaw, yomb na de ci Dakar Buzz, yomb na lool lool lool. Xam nga lu tax? Parce que souvent avant intégration bi sax man dama doon def ay waxtaan yoo xamante ni dama ko doon def samay page bopp, nit ñi di ma suivre. Affaire bi yaatu lool, ma ne pourquoi pas mu gën a yaatu dem fu nekk. Léegi sama yenn xarit yi sax ñoo ma boole woon ak yenn média yi, mais xaw ma duma am habitude sax di woo nit ñi pour dugg ci mbir mi. Parce que bëgguma ko ma ñàkkal fayda. Ndax ci bu dee ci wàllu diine la, nit ki moo lay soxla wax la ko. Léegi am na ñu ma ci jotoon cité wax ceeg ñoom, mais yenn nit yi maanaam lépp lu leen dul may, maanaam lépp loo xamante ni bi du dooleel seen média wala dara duñ ci dugg. Comme xam nañ mbirum diine amul doole Sénégal, duñ ci dugg. Léegi bi ma egsee ci Dakar Buzz, laaju ñu ma comme par exemple donte jàpp nañ ci bu baax a baax si ñun suñ côté, mais laaju ñu ma dara comme ñeneen ñi mu doon jafeeg yooyu noonu. Liñ ma laaj rek mooy mbir mi nan lay demee, man naa wax ni ma ko bëggee ñu defee ko noonu. Ak heure bu mu disponible. Moo tax xale yi ngeen gis ñu fay jàng alxuraan ñëpp ñu ngi fa. Pourtant loolu jarul xeeb de. Wallahi am na koo xamante ni chaque vendredi alxuraanu Dakar Buzz day xool, lay xool fan la koy mën a jële. Am na koo xamante ni bi chaque émission mi ngi xool xissa yonent yàlla Moussa bi ñu fay dawal. Dakar Buzz day daw te dawul ci yeneen télé yi. Ma gis ni tamit télé la boo kii la boo xamante chaîne la boo xamante ni bi ñi nekk extérieur, ñi nekk Sénégal ñu ngi koy suivre, mais ñi man ba ma ci duggee laa xam ne ñi nekk ci biti ñu ngi koy seetaan. Am na ñoo xam dañuy taal sax seen caméra di vidéo xale yi ñuy jàng, ñu naan ay waaye sama doom su meneen luy histoire dina baax trop. Xam nga tey ñi dem ba jëlee seen doom Italie indi ko fii à travers Dakar Buzz, kon jàng alxuraan boobu noonu kii na, mais yombul tamit parce que ndaw laa. Xam nga bi ma ciy dugg xale laa, ñu bëri dañ naan la waaw bul dugg ci affaire média, dafa doy waar, patati patata, cat dafa gaaw. Mais tubaab bi seen doom yi bala ñuy judd ngay xam ni kii nii war naa am doom. Léegi ana cat boobu noonu?
Yow bi nga xamante ni bi yaa ngi nekk sa grossesse, ci nga commencé di photo, di wane say vidéo, kooku est-ce que mi ngi mus daay tubaab boobu
Ah mais oustaz, loolu boo ko defee fii Sénégal ñu ŋàññi la de.
Boo ko defee Sénégal ñu ŋàññi la, donte ni sax loolu baaxul, mais dama bëgg a wax ni Ma exemple laay joxe quoi.
Exemple.
Maanaam su fekkente ne da ngay wax ci diine, ñun la cat dafa gaaw. Waaw, moytul média yi, bul wax lii de, bul dugg ci lii de, yow rek bul wax ci Macky Sall de. Léegi yow amatoo droit wax dara, loo wax ñun la bul ci wax.
Dëgg la.
Man nag, comme sama papa da doon wax, da daan dem ci télé yi, ñu koy invité, muy wax chaque jour, di wax ci diine, lépp lu xew Sénégal bind na ci. Lépp lu xew Sénégal bind na ci ay taalif. Taalif bu may wax yépp ci moom laa ko jànge.
Dëgg la.
Comme am nañ ci ay ndigalu waajur, moo tax ñu ciy jàppale ay nit. Te nag am na ñoo xamante ni bi wax dëgg Yàlla, dem nañ ba wax ni ñun ñoo tax ñu bàyyi def lii ak lii ak lii.
Yàlla na yokk.
Dem nañ ba wax ni man maa tax oustaz, man yow yaa tax may julli tey. Wallahi benn nit bi ma waxee keroog loolu, dama maam jooy rek moo ma dese woon. Dama doon joxe conseil ti nit ki nga xamante ni day bàyyi julli, nan lay def ba amaat ko. Mu message ma ni ma: "Wallahi yaa tax may julli léegi." Xam nga loolu tey su ma taxawuloon occupé terrain boobu noonu, du ma mën a gindi ay nit di def noonu. Lii rek moo ñu dugal ci média, mais du leneen.
Dëgg.